Edouard Mendy du at mi lay doon ñaareelu sénégalais bu remporté FA Cup. Ba jamono jii, ndem si yàlla milieu terrain sénégalais bi di Pape Bouba Diop rek moo réussiroon gàddu trophée bile ak clubam bi di Portsmouth. Possibilité bi ren ji portier sénégalais bi amoon ko, ñu mettre ko ci banc de touche bi ci final bi niki match compétition bile yépp, daal di teg espagnol bi di Kepa Arrizabalaga. Edouard Mendy ci banc de touche bi lay gisee clubam Chelsea daal di ñàkk ci final bi digganteem ak Leicester ci score bu 1 but à 0 ci ab stade bu Wembley boo xam ne public bi bëri amoon na fa. Benn but bu rencontre bi, Belge bi di Youri Tielemans moo ko dugal ci ab tir canon bu 25 mètres. Blues yi jéem nañu lu ñu mën ci ginnaaw loolu ngir mën a égaliser ak entrée yu Chilwell, Pulisic ak Hudson-Odoi, naka noonu Havertz ak Giroud, waaye dara antuwul. Chilwell mi nekkoon ca Leicester jot na sax jéem a jouer mauvais tour ak club ba mu jaaroon ci ab tête, waaye gardien bi di Schmeichel moo ko génnee ci 78e minute de jeu bi. Chelsea dina mujj sax état égaliser ak Chilwell boobu ci 90e minute bi, waaye VAR da ko mujj a annulé ndax Chilwell dafa amoon ak hors-jeu bu tuuti boo xam ne moo tax ñu daal di annulé li nga xam ne moom nooy but bi. Foxes yi daal di mujjee tenir ci li des ci jongante bi, mujjee gagné 1 but à 0, daal di soulever seen première FA Cup ci seen taarix. Ci wàllam moom, Edouard Mendy dina xaaraat lu mu gàtt gàtt fi ak final Champions League bi ngir mën a am yaakaar daal di gàddu trophée bu njëkk ak Blues yu Chelsea yi. Bu boobaa dina fekk si naataangoom bi di Sadio Mané mi nga xam ne gàddu woon na Ligue européenne des champions bi ak Liverpool.